Lu ñor ak lu ñorul ñu jàpp dugal kaso, lu baax ak lu bon, lu weex ak lu ñuul. C'est parce que ñi jiite Sénégal xamuñu kaso. Ku mel ni Macky Sall ak ay nitam yëpp mosuñu dugg kaso, moo tax dañoo ragal kaso. Ñoom toog nañu jooy ne dee moo leen gënal dugg kaso. Li may wax nii, bëri na ay séries yoo xam ne fekkee nañ Macky Sall muy wax loolu, toog jooy ba bën ay bëtam ne man dee sax moom gënal dugg kaso, Yàlla bu dugg kaso, di ñaan intervention pour ñu bañ ko yóbbu kaso. Kooku moo jàpp tey ay nit si lu ñor ak lu ñorul di dugalaate ay kaso. Donc lii dafa sérieux wul. Donc man mettitlu naa ko, man rafetluwuma liberté conditionnelle ak contrôle judiciaire rek. Temps moom la ñu xewal, ndax dégg naa Ousmane Diagne ak Papito Kara sax contrôle judiciaire leen defal. Man mii contrôle judiciaire yi ma defal, Abdou Karim Gueye contrôle judiciaire, Pape Alé Niang contrôle judiciaire. Maanaam jamono bii léegi pouvoir dafa am benn trouvaille bu bees, maanaam mbiri tappaleeg lu ñàkk solo dafa siy jàpp yóbbu la mandat dépôt. Bu la fa jàppee téye la fa diir, ñeme ñu laa yóbbu procès, ñu may liberté provisoire, après def la contrôle judiciaire pour tënk la. Lii dañ ko war a ñaawlu, lii c'est un recul, lii dafay déshonorer tout Sénégal. Et su Macky Sall créé parti tuddee ko Alliance pour la République, Macky war na la République, ndax république warul fonctionner nii, warul fonctionner ci désir ak volonté wu benn doomu aadama bu toog di def lu ko neex, di buum ak di buum mi, di toroxalaate di tëjaate, mel ni kuy fo. Maanaam jumtukaay ñu teg ci loxoom dafa rëy lool pour ñu koy fooyee, warul nekk fookaay. Dañ ko jox ay jumtukaay, jox ko ay institution, jox ko ay force de sécurité, jox ko budget, jox ko lépp li nga xam ne daf ko soxla pour liggéeyal ñu, pour gën ñu génnee situation bu ñu nekkee, pas pour duñu ko sonalee, pas pour di ko toroxalee askan wi. Maanaam mag ñi ñoon wax naan baadoola kenn waru koo jox li war a defar gor gi, ndax saa yu baadoola yoree ay gànnaay rek, gor yëpp dañuy am ay jafe-jafe. Donc Sénégal foofu la toll tey yi, te lii wax dëgg Yàlla dañ ko war a ñaawlu, lu ñuy ñaawlu la. Wax ci justice bi nga xam ne aujourd'hui justice ci lu ñuy wax état de droit, justice mooy base bi. Justice su libre ba pare diggu doomu dafay may kaaraange ak dal ci biir réew. Waaye tey jii Sénégal fi mu toll, ñëpp na maase nangu ni suñu justice tëddeewul njaaxanaay, ndax condamnation bu tey bi rek bu Ousmane Sarr ak ñoom Bayna Gueye ak Amadou Saran, ñii dañoo taxaw yuuxu libéré Pape Alé Niang, teg si Macky Sall dictateur ci peggu tali bi, taxawuñu ci diggu tali bi, taaluñu pëna, yoruñu xeer, saagawuñu. Liñ taxaw wax ci kanamu kër premier ministre, ñu jàpp leen tëj leen 2 mois ferme. Dama ne est-ce que ñun ñu ngi xalaat bu baax a baax lan mooy prison ak prison lan lay jariñ? Condamnation bi dama bokk ci ñu gëm ni condamné ñu leen pour ñoom. C'est un message fort que le pouvoir est en train de lancer à tous ceux qui sont debout, ñëpp ñi xam ne ñoo jug di dénoncer, bëgg di exercer seen ay droits constitutionnels, di exercer seen liberté d'opinion. Ñoom le pouvoir bëgg wax ne leen attention, képp ku fi yëngu ci yéen naa la duma. Intimidation bi dama ne du yoon, rafetul, ce n'est pas élégant, mais ça ne passera pas. Ndax dëkk bii nag il faut ñi yor réew mi te ñu dénk leen ko, moomuñu ko, du seen ndono ay waajur, du seen ndono ay maam, leen ko dénk pour ñu liggéeyal ñu. Il faut ñoom ñu comprendre ni mënuñoo napp waa Sénégal yëpp, te mënuñoo tere doomu aadama yi wax seeni xalaat ci li xew ci réew mi. Lii réew mu ñëpp bokk, mun ñu si beddi kenn ci wax xalaatam, te incha Allah fi dañuy des di wax suñu xalaat ci réew mi, di wax suñu xalaat ci lépp lu mën a jëmale kanam réew mi, ci yar ak ci teggin, waaye mënuñu xoxatal wax dëgg Yàlla. Donc lu ñuy mettitu la condamnation bi, recul la pour Sénégal. May fàttali ne dafa am benn structure bu ñuy wax The Economist Intelligence Unit, maanaam Economist Intelligence, benn structure la bu nekk fële ci Angleterre, buy def ay saytu ak ay xayma, di xool état de droit ak démocratie ci àdduna bi. Ci étude am dafay gëstu ay dëkk yu bëri, maanaam 166 pays lay gëstu ci àdduna bi, 166 dont 164 yëpp ils sont membres de l'ONU. Ñoom lay gëstu ci 60 indicateurs yu nekk, mu jël ko xayma ko, xool dëkk bi fan la toll ci démocratie. Su xaymaa indicateurs yëpp, dafay classer dëkk yi ci quatre groupes. Ay démocratie complète, dëkk yi bëri wu, c'est une vingtaine de pays yi nga xam ne ñoom ñëpp c'est des démocraties complètes, yoo xam ne nit dafa am ay àq ak yelleef, dañ fa fonk doomu aadama, jox ko cër. Nit dafa fort fort bi nga xam ne Président mënu ko fagaagal, ndax li jox doole président muy constitution moo joxaale doole doomu aadama, doomu aadama ci moom. Dëkk démocratie yooyu kon bëriwul. Am deuxième groupe bu ñuy woowee les démocraties incomplètes. Lii ci une cinquantaine de pays yoo xam ne ci àdduna bi nga xam ne naam ñu ngi góorgóorlu, am na ay jafe-jafe, am na yi nga xam ne des na, waaye ñu ngi ci yoon bi. Ñaari groupe moo wax yëpp, Sénégal bokk ci. Mu am ñetteelu tibu dëkk yi xam ne ñuy wax les régimes hybrides. Régime yooyu dictature la bu ñu booleeg maatay, bu ñu booleeg fontoowaate, bu ñu booleeg tuuti démocratie, boole kook monarchie. Maanaam dafa mel ni ay buur la ñu amaale ay artifice de la démocratie. Sénégal ci groupe bi lañ ko dugal, sur les régimes hybrides. Mu am dernier régime nag bi nga xam ne ñuy wax les régimes autocratiques, mooy yi nga xam ne ñoom ay militaires dafa nekk di dumawaate, di toroxalaate ak di sonalaate, mooy ñoom biir ma nekk yooyu. Te man gëm naa ne Sénégal tey fi mu toll sorantewul ak dëkk yooyu. Te li may wax nii, peut-être naa si gën a ñëw pour yaatal, gën a wane lu tax ma gëm ni Sénégal, waxuma sax reculer, le Sénégal dépassé na le Rubicon. On a ñun toj nañ mur di dem. Sénégal fi mu toll aujourd'hui danger la. Sama jàpp nag, jàpp gi ñu ma jàpp, mun naa ne dafa am benn contexte bi ma jàppee. C'est vrai que tey ñu bëree ma doon ñaan ne ma noo bu dugg si dossier bi, dossier bu ci wax, ndax leen may peut-être jàppaat la. Man leen état bi, nguur bi ñu am, ki mu bëgg jàpp na la jàpp, amul lii ak laa. Ñun amuñu sax dossier, dañoo amul dossier. Waaye même bu dee waxuma si dossier bi, dafa am contexte bi nga xam ne sañ ma jàppee. Contexte boobu bokkul ci dossier bi. Contexte boobu njort naa ne ñeme naa cee wax. Bañ may jàpp en septembre, dafa am trois événements yi nga xam ne dama ko diiroon, te loolu état Sénégal xamoon nañ ko. Bi si njëkk mooy parti bi Rassemblement pour la vérité, ànd si dëgg. Parti bi tey mën nañu wax ni Sénégal am na lu ëpp 300 partis, wala boog Sénégal jege na 400 partis. Parti yëpp mën naa leen boole ci deux groupes wala trois groupes. Daf si am ay parti yoo xam ne parti ay tappalekat lañu, yu jàpp ni réew mi lu ñu war a pàccoo la ak di ko noosee, ñu créer parti pour mën a bokk ci pàccoo gi, di taxaw di rang élection bu ñëw, ñu xool ku war a mën a gañe, ñu ànd ak yow. Ñii ëpp na lu ëpp 150 parti. Ñii taxuñu maa woowee man parti. Am ñaareelu kuréel bi nga xam ne ay nit la yoo xam ne ñoo nekkoon ci biir nguur gi, ñam nguur, nguur bi neex, ñu toog ci bool bi di lekk ci teraangay nguur, jékki-jékki boroom kër gi téye seen loxo, xëcc wi cax sànni, ñu siisu, jug ngemb, créer parti pour gën a mën a continuer amaat ci teraanga nguur yooyu. Lii ñun taxu ñoo waxu politique. Am ñetteelu kuréel bi nga xam ne ay nit la yoo xam ne dañoo dogu, comprendre ni dëkk bi dafa am jafe-jafe, dafa am problème, ñu war a jug sonn ci seen xam-xam, seen i xalaat ak seen i seen ay alal, jéem a xool nu ñu régler problème mu dëkk bi. Groupe bi, parti yu ci am néew na trop, du ma ne mat nañu 10 ci biir réew mi. Donc ñett ñii ñoo fi ne. Ñun suñu parti nag, mun naa ne sori na ñaar yu njëkk ya, jege na benn bi nga xam ne mooy ndaw ak ay nit yoo xam ne dañoo jug xam ni mënuñoo laaj dara seen réew, waaye dañoo amee lépp seen réew, xam ni war nañu andi seen contribution ci réew mi. Lu tax ñu def ko parti nag, du yokk nombre parti Sénégal moo ñu si tax a jug. Loolu taxuñoo jug. Bu doon loolu kese la, am na fi parti yoo xam ne ci wàllu idéologie jege nañu trop, mën leen dugg ci parti yooyu, gën leen a renforcer, gën leen a dooleel pour mën a jëmale kanam réew mi. Waaye dafa fekk ni ñun suñu idéologie dafa singulière ci biir Sénégal. Maanaam ñun ñooy seul parti bi xam ne ñemeen taxaw wax ne suñu parti idéologie elle est unique dans ce pays. Malgré 400 partis fi nekk, dafa am 400 partis yi côté bële ak benn parti bu tudd RV ci benn côté bi. Ndax ñun nanguwuñu jëlee xam-xam ci ay nit yi xam ne ñoo ñu fi jiitu. Su ma waxee jëlee xam-xam, mooy idéologie importée yi xam ne moom la parti yëpp di réclamer. Ñëpp ñu ngi dans les régimes socialistes, ñii ils sont libéraux, ñii ils sont progressistes, ñii ils sont centristes. Li yëpp c'est des idéologies yoo xam ne occidentaux, idéologie yi tubaab yi ñoo ko créé, nit yi ñëw, ñun ñëw bokk ci. RV idéologie am islam la. Ñun dañoo gëm ni l'islam mooy la solution. Lii moo ñu distinguer de tous les partis qui sont dans ce pays. Waaye bu ñu nee l'islam est la solution nag, il faut ñu leeral ko, ndax ñu bëri à travers l'islam ils ne comprennent que la charia. May wax ni idéologie islamique, idéologie boobu la ñuy wax ni moom la ñu bëgg sukkandiku pour defar réew mi. Idéologie boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk Makka, nekk fa minorité, Charia wàccagul. Idéologie boobu mu ngi woon Màkka ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Idéologie boobu mooy le système de gouvernance que le Coran propose. Système boobu moo nekk ba tey ci biir Torah. Moom la Moussa andi woon de. Ginnaaw Moussa, moom la Daouda andi woon alayhi salaam. Yonent Yàlla Insa alayhi salaam dafa réclamer sax ni moom ñëwul pour abolir la loi, daf ko bëgg a confirmer. Moom lu nekkoon ci Torah la ñëwaat woote ko. Donc idéologie bu ñuy wax ni c'est un continuum. Tous les prophètes l'ont réclamé, de Adam ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idéologie boobu nga xam ne suñu mag yu baax yi nekk ci réew mi, ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom Seydi Hadji Malick, ñoom El Hadji Abdoulaye Niass, ñoom Cheikh Omar Al Fouti, ñii ñëpp nga xam ne ay liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu woon. Dañoo nekkoon ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jéem a jariñ, di jàngal nit yi kan mooy yonent Yàlla Muhammad, lan mooy une société juste selon l'islam. Ñoom ñii ñëpp, seen xalaat, seen xeex ak seen yitte, ñun moom lañu ñëw concrétiser ko tey jii, moom lañu ñëw bëgg ko dëgmal, bëgg ko jëfee. Donc ñun gëw ma nous sommes un parti de trop, waaye nous proposons l'alternative. Dañoo bëgg andi li nga xam ne mënta ñàkk suñu ay réew, ndax on peut pas gouverner une cité en ignorant les valeurs, les croyances des gens qui habitent cette cité là. Mënul nekk. Ñun aujourd'hui, ñun jullit.